الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu boroom mi ñoo xam ne moo wax ne allahu laa ilaha illa hu alxayul qayyum. Yàlla day kenn la, amul benn buur bu dul moom. Mooy ki nga xamee ne mooy aji dund ji, ndax dundam tàmbalewut fenn te yemut fenn, waaye mooy ki nga xamee ne lu taxaw moo la taxawal, alqayyum. Ñoo ngi koy sant di ñaan mu gindi ñu, ndax ku mu gindi dara mënu laa réeral, waaye ku mu réeral itam dara mënut laa gindi. Di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Di musul ci moom suñu bon boni bakkan ak suñuy bànneex. Day seede ne amul benn yonant wala yonant bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonant bi mujj bi. Yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc. Mbokk yi tedd yi, sunu waxtaan dañ koy jëmale ci wéetal suñu borom. Wéetal suñu borom mooy dëgg gi jiitu gi nga xamee ci li lislaam indi, mooy dëgg gi ci jiitu, te mooy li nga xamee ni itam lislaam moo ko jagoo. Suñ boroom mi ngi wax ci alquran ne wa ilahukum wa ilahu waxid laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Nee na seen Yàlla ci Yàlla ñépp kenn la, amul beneen Yàlla bu dul moom. Mooy ki nga xamee ne mooy yërmandeem moo daj àdduna bépp, waaye itam mooy jagleel yërmandeem jullit ñi yowmal qiyaam. Ba tey mi ngi dellu wax wasaafaati saffa fa zajiraati zajra fa taaliyaati dhikra inna ilahakum la waaxid. Suñ boroom mi ngi giiñ ci malaaka yi, malaaka yi nga xamee ne Yàlla daf leen a bind ñi sax ci jaamu Yàlla te duñ ko moy. Ana lan la ci giiñ? Nee na Yàlla kenn la. Wéetal suñ boroom nag mooy nit ki yëg ne suñ boroom lu am moo la sàkk, waaye itam lu xew dogalu suñ boroom la. Alladi xalaqa fa sawaa walladi qaddara fa hadaa. Lépp lu am suñ boroom moo ko sàkk ci nam gën a rafete, waaye itam dogal bu am moo ko dogal. Waaye itam mooy nit ki yëg ci xolam ne ku suñ boroom jox kenn mënu laa xañ, waaye itam ku suñ boroom xañ kenn mënu laa jox. Ndax moo wax ci alquran ne maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi. Suñ boroom day yërmaane ju mu ubbi dara mënu koo taxawal, dara mënu koo téye. Waaye itam saa bu téye yërmaane dara mënu koo xëcc, dara mënu koo indi. Mooy ki nga xamee ne mooy boroom doole ji kenn dul not, waaye itam mooy boroom xikma. Mbokk yi tedd yi, wéetal suñ boroom ni mu taxawee ci lislaam, ni ruux taxawee ci yaram, taxawaayu ruux ci yaram, noonu la wéetal suñ boroom di taxawee ci santaane yi lislaam yi. Ndax ku ne xam na ne yaram amul benn fepp yaram boo xamee ne dana dund bu fekkee ruux gi def caa jóge. Naka noonu itam baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, bu fekkee waxuñu ko suñ làmmiñ, gëm ko suñ xol, lépp lu ñuy def ci lislaam, bépp jëf juñ def ci lislaam, suñ borom du ko nangu. Bu fekkee jëf jooju li pas-pas boobu lalu ko ci wéetal suñ borom, xam ne kenn la ci jëmmam ak i meloom ak i jëfam. Ndax moo tax yéefar yi ñi nga xamee ne dañoo wedd suñ borom, lépp luñ mën a def ci lu baax suñ borom du ko nangu.
Ndax moo wax ci alquran ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Nee na yowmal qiyaam yéefar yi bu ñëwee indaale seeni jëf, nee na suñ borom daf koy soppi pënd, du ci nangu dara. Ana loolu li ko waral? Daan nañ jëf jëf yu baax, am na ñoo xam ne jëf yu baax leen daan leen def, waaye pas-pas ak wéetal suñ borom lalu ko. Wéetal suñ borom nag mooy dëgg gi nga xamee ne yonent yépp ci lañ daan woote. Amul benn yonent boo xamee ne woote wut jëm ci wéetal suñ borom, ndax suñ borom moo ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Moo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yónni wu ma yonent bu la jiitu lu dul dama ko yenkewal ne ko Yàlla rek moo di buur te moom rek lan war a jaamu. Loolu tax Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñu yaakaar, bokk na ci li mu seedeloo mbindeef yépp mooy lii mu wax: yaa jumlatal xalq ashhadu lii yawma fihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Nee na yéen mbindeef yépp na ngeen ma seedeel bis bi nga xamee ne ab kàccoor yi danaan làq ak gàcc ak yeddeel. Ana lu ngeen may seedeel bu bis booba muy bis penc ak ci àdduna? Nee na da ngeen ma seedeel ne jaamu bi Yàlla dong laa te moom dong laay sax di nekk. Waaye itam liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dong laa. Na ngeen ma seedeel ne maay ci bëgg bépp jullit, waaye maay ci bañ bépp kàccoor. Kon ñun ñi nga xamee ne itam moom lañ topp, pas-pas boobu lañ war a am. Nit ki da nga ko war a bëgg ngir ne ab jullit la, waaye itam da nga ko war a bañ ngir ne dafa weddi Yàlla. Jaamu bi Yàlla rek moom lan war a nekk, waaye itam niñ koy jaamoo itam ñu jaarale ko ci yoon wi nga xamee ne moom la alayhi salaatu wasalaam leeral. Mbokk yi tedd yi, lislaam buy melal suñ borom ay meloom yi nga xamee ne day tegtal màggaayam ak matam, moom noonu lay melal suñ borom. Buñ delloo ci suratul ixlaas nga xam ne suñ borom moo ci portale boppam, daneen fekk bépp melo boo xamee ne day tegtale ak mat wala muy tegtale ab taar, suratul ixlaas andi na ko. Ndax aaya ba ci jiitu li muy saxal mooy kennuk suñ boroom, ak dàq ne suñ boroom am na kenn ku bokkaal ak moom wala dafa limu. Ndax mi ngi wax ne qul huwa allahu ahad, waxal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla day kenn la, du ñaar, kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam. Waaye aaya bi ci topp, allahu samad, matuk suñ borom lay wane. As samad day dàq ci moom ak tële, di dàq ci moom ak manqué. Ndax as samad mooy ki nga xamee ne ñi am aajo ñépp moom leen wuti ngir mu fajal leen seen aajo, waaye mooy ki nga xamee ne soxlaalul kenn dara. Waaye la ca topp la muy saxal mooy suñ borom musu fee jug, saa su nekk mi ngi fi te dafay des, du fi jóge ba mukk. Lam yelit walam yulat, suñ borom bàyyi ko wut fenn, tàmbale wut benn jamono, waaye itam amut doom, amut nawle, amut kenn koo xamee ne Danga soqi ko ci moom. Aaya ba mu ko tëje nag moom it day dàq ne suñ boroom amul dendandoo, amul ku nuroog moom, amul misaal, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon suratul Ixlaas lépp loo xamee ne aw melo la buy firndeel ak mat, suratul Ixlaas lamboo na ko. Mbokk yi tedd yi, gëm Yàlla nag pas-pas la waaye jëf la. Gëm Yàlla pas-pas la waaye jëf la. Ndax suñ boroom mi ngi wax ci Alquran ne innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu saadiquuna. Nee na ñi nga xamee ne ñoo gëm Yàlla te dëggu ca gëm Yàlla ga, mooy ñi nga xamee ne ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te sikk sàkkawun ci loolu. Maanaam gëm Yàlla gi dañ ci am lu leen wóor, dañ ci am yaqin. Waaye itam mooy ñi nga xamee ne ñooy góorgóorlu di def la seen kéemtalaay kàttan ci ay effort, ci joxe seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla. Nee na ñooñu ñooy ñi dëggal. Kon gëm Yàlla pas-pas la, waaye mooy sax ci ndigal suñu boroom yi te moytu ay tereem. Gëm Yàlla nag mën nañ koo nuróo rek garab. Ku ne xam na ne garab ngir mu màgg, meññ, bejj, faaw nga koy suuxat di ko toppatoo. Gëm Yàlla itam noonu la mel, ndax boroom xam-xam yi nee nañ day yokk di wàññeeku. Ana nu muy yokkoo? Ci topp ndigal suñu boroom yi. Waaye ana nu muy wàññi ko? Ci mooy suñu boroom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci li nga xamee ne moo gën a mën a suuxat suñu gëm Yàlla mooy tudd Yàlla, zikr. Ndax tudd Yàlla mooy jaamu Yàlla gi nga xamee ne bi koy suñu boroom di digle tënk ko ci waxtu, waaye tënk ko ci barab, daf koo boyal. Moo tax mu ngi tagg ñi nga xamee ne saa su nekk dañuy sax ji fàttaliku suñ boroom, sax ci tudd ko. Alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Suñ boroom mi ngi tagg ñi nga xamee ne saa su nekk dañ koy fàttaliku. Tudd Yàlla nag yëmut ci làmmiñ, waaye xol bi da ciy ànd, da ngay teewlu la ngay wax. Ñooñu la ñi nga xamee ne saa su nekk ñu ngi sax ci loolu di fàttaliku suñ borom, di ko tudd, moo xam danoo taxaw wala ñu toog wala ñu tëdd. Ndax nit ki moom melo yooyu rek ci la mën a nekk, benn mu taxaw wala mu toog wala mu tëdd. Ñi sax ci di tudd suñ boroom nag, waaye di xalam ci jëfi suñ boroom yi ak mbindeef yi, ñooñu la suñ boroom di tagg. Wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Kon ngir dundal suñ gëm Yàlla, ngir dëgëral ko, dara jiituwu ci di xalam ci mbindeef suñ boroom yi, ci kawteef yi, ci asamaan, ci suuf, ci àdduna bi, waaye itam di fàttaliku ak di tudd mele suñ boroom yi nga xamee ne lépp lu mat rek lay tegtale. Cheikhul Xadim moom it nee na li nga xamee ne moo gën ci li murit war a sax mooy tudd Yàlla. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, fa qultu dalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari. Nee na sax ci tudd Yàlla moo gën a màgg lu dul moom. Kon war nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaye itam tudd Yàlla la ci gën a màgg mooy Alquran. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Te bokk na ci ndénkaanay ku tedd ki itam ñi sax ci jàng Fatiha 12 yoon ginnaaw jullit farata gu ne. Ndax Fatiha ku ne xam na ne mooy portale suñ borom, mooy melal, amul benn melo boo xamee ne day tegtal ak mat lu dul mi ngi ci biir Fatiha.
Kon loolu itam ngir dëgëral suñu gëm Yàlla war nañ ci góorgóorlu bu baax. Yàlla na ci Yàlla saxal, Yàlla na Yàlla may tawxiid, def ñu dëgg dëgg yi murit. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.